Sant suñu ñaari waajur, di sant sama waa ji nga xam ni sonal na ma trop. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Di la gërëm yow, di gërëm waa Yëmbal bu baax, di leen ñaanal jàmm, di leen wax gis naa lépp. Quartier Basse Free Life, deuxième étage, comico bu may liggéeyee tamit, maa leen di bëgg, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax. Di sant Samba borom Portugal tamit, maa lay bëgg, di la ñaanal jàmm Samba. Waaw, borom Portugal, équipe Baraga la nekk. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Samba, maa lay bëggee, di bëggee sa yaay. Waaw, sa mag yëpp samay xarit lañ, dañ maa leen di ñaanal jàmm bu baax daal. Di gërëm waa Yëmbal yëpp, waa Comico deuxième étage ñëpp maa leen di bëggee. Di gërëm suñu waa dëkk bu baax a baax, Morala, Kër Mbir. Kër Mbir sa dëkk la sax yow, Fatma Dia. Waaw, gars yi Kër Mbir.
Gis nga li ma lay waxatee gi noonu.
Non, Kër Mbir dañ ciy jàpp. Waa Kër Mbir yëpp maa leen di bëggee, di leen ñaanal jàmm. Ba Noto, Daaru Alpha. Waaw, ñëpp Kassa falaa dëkk. Waaw, waa Morala yëpp maa leen di bëggee. Waaw, di leen ñaanal jàmm.
Ku la solo sañ
Non, man moo may ñëwal, moo maa ngi koy bëggee. Waaw, pasa moo kara. Waaw, maa ngi koy ñaanal jàmm ba moom day ñëw rek jox ma.
Sama fils la, boole maa moom mu ñëwal.
Non, dina la ñëwal moo kara, maa lay bëggee, di la ñaanal jàmm.
Temps rek ama jël, Yàlla lay dimbali nag.
Waaw.
Mais Abo moom yéen ñaar la.
Kii damaa teg bët.
Temps Yàlla lay dimbali.
Plateau boo dem fekk ko fa.
Foo dem fekk ko fa. Moom day wër rek. Amul fu mu nekk. Fatma Dia, dimbali ñu ko ngir Yàlla, dimbali ko rek nga jël ko bàyyi ko fii. Foo dem fekk ko fa. Waaw.
Tey solo benn bët de.
Non, tey ñaari bët laa sol. Gars yi ñoo ma xas, damay romb si mbedd sax ñu jox ma 1000 francs, dama jënd weer. Waaw.
Airport yi.
Airport yi dama ko changé. Waaw, yu bees la. Maa ngi koy ñaan Moussa Kalaamu, maa ngi koy bëggee moom, airport bu ma takk mooy jënd jox ma. Moussa Kalaamu maa ngi koy bëggee. Fatma Dia, dinaa la fa yóbbu.
Waxoon ma di may kay airport.
Dina la may. Moussa Kalaamu mu ngi may dégg, déggoo la ma la buñ jógee fii incha Allah. Moussa Kalaamu, Fatma Dia mu ngi nii, sama lépp la. Waaw, nga jox ko si affaire yi. Incha Allah buñ fi jógee dina la ko
Aca fils, aca fi may njëkkee ak yow muy Abo, tey ki nga xamante ne moom mooy Albarka Kayre, gannaaw nag ba yoon tegee ci moom loxo, ñu gis ni nag ba mu nekkee fële yàgg na. Tey nag ñu ko doon jugé waat, mu taxaw ci kanamu procureur. Ci biir loolu nag am na ay avocat, ndax dafa amuloon ay avocat. Tey nag am na ay avocat yoo xamante ni tey ñu ngi ko doon sotle. Ba ci loolu nag moom dañ koo tëj 18 mois, mais 18 mois yooyu noonu ñu gis nañ li mu tëdd yooyu ci lay bokk, vu que mu ngi soog a may avocat yi ko défendre. Léegi nag su ma juumul 5 mois moom moo ko desee ci kaso bi. Tey nag di ciy remercier ki nga xamante ne moom mooy Aydara, ah Aydara Niass, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ndax mi ngi def lu rafet ci làmb, ndax gis nañ ko tànqam luwul kenn. Affaire Albarka Kayre yi, Yàlla xam na ne chaque jour que jëfee moo ci joxe ay information. Chaque jour que jëfee moom mooy joxe information. Moom ki nga xam te ni moom mooy Aydara Niass, ñu ngi koy jaajëfalaat bu baax a baax, di gën a rafetlu liggéeyam, di ko wax na nekkee am na xam te ne boo fa nekkee sa liggéey dañ koy rafetlu. Mais franchement, mention spéciale à lui, ndax Aydara du def lu ñaaw, du wax lu ñaaw, te képp koo xam te ne nitam la rek daf lay défendre ci internet bi. Gis nañ ne bëggul kenn wax benn reporter lu ñaaw. En tout cas ñu ngi koy jaajëfal, di ko wax fi nga teg sa tànk foofu la, ndax nekk na loo xam te ne nekkoo ci man kese nga ko njëkkee, ci ñëpp nga ko njëfee. Am na ñaari xale yoo xam te ne ñooñu fa représenté woon, ku ci mel ni Sariya ak Nogay. Ñoom ñu nekk suñu ay consoeurs yoo xam te ne bañ nekkee ci làmb ji, wax dëgg Yàlla gis nañ ni ñi ngi bay seen waar ci làmb ji. Saliya suma rak, suma doom, maa ngi koy ziar, di ko wax affaire Albarka Kayre yi, information yi sax moom mu ko doon jox. Nogay Bosaare ñu ngi koy ziar, di ko nuyu bu baax a baax. Albarka Kayre léegi enfin taxaw na, donte bëgguñu woon loolu, ndax bëggoon nañu bu taxawee rek Ñu bàyyi ko.
ñu bàyyi ko.
Mais tamit comme que nii la demee, xam nañ daal lan ñaata mois lay tëdd.
Waaye di ko masawaat bu baax a baax. Di masawaat famille yi bu baax a baax a baax, parce que moom champion la, ci ñun la bokk. Mais nag boo xoolee nag dossier bi, maanaam wéet na ci trop quoi. Parce que tey waa làmb ni ñu ko waroon taxawoo, taxawoo wuñ ko. Parce que tey waa làmb am na nu ñu ko doon taxawoo rek ci procès mi. Kon tey moment bi ñu nekk nii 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 dina am influence boo xamante ne nii dina ëpp bii nii nii mu am. Mais nag ku sañ a bañ rek, ku sañ ta bañ rek sañ a nangu quoi. Di ko wax ne nag natt ku nekk lay dal. Parce que Fatma Dia foofu noonu jombul kenn quoi.
Dëgg la, dëgg
Waaw, moo tax boo fa nekkee doo mënal dara sa bopp. Lépp dañ la koy defal. Moo tax bu fa nit nekkee rek soutenir ko, jàppale ko, da ci taw. Waa làmb dañoo gis ne tey waa làmb ñu bëree bëree ba dañoo boycotté, dañ ko boycotté quoi. Parce que tey pour man Albarka Kayre moment bi ñu nekk koo xamante ne deful Lu baax li mu doon def, lu baax moo ci taxu, moom la ci jublu woon. Ba ndogal fekk ko ci. Kon nañ koy ñaanal Yàlla rek fi mu nekk mu jóge fa lu mu gaaw gaaw gaaw. Parce que li mu weesu moo ëpp li des quoi.
Ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla, di wax ne rek waa làmb nañ gën a soutenir waat ñi nga xamante dañu caabi di leen a féete ginnaaw quoi.
Am na solo ndax man ba ma koy mujjee gis mooy Lac de Guiers. Temps yi mu nekkee foofu laa daan ñëw heure bu ñëwee visite dama ko fay fekk, dañuy waxtaan. Mais mu doon expliquer sax ne dafa takk soxnaam. Conseil wul sax, consommé wul sax mariage am. Si la ko loolu dalee di ko wax sax suñu jabar ji, yal na ko Yàlla may xolu muñ. 5 mois yàgg na, yàgg na. Yàgg na yàggul ndax Albarka li mu fa def moo ëpp 5 mois. Kon donc di ko wax force à toi frère. Di la wax rek incha Allah ñi ngi sa ginnaaw. Man xam naa ne après Korité bi dinaa dem seeti ko. Parce que waxoon naa ko tamit, suñu frère la, suñu lépp la, ndax àdduna amul solo. Muy ñeng baalo ba ni ñu fay dem sax, Yàlla na ko Yàlla génne ci barke Yonent bi le deux. Bu taxawee rek Yàlla na ko Yàlla génne. Pokola Balde li ko des bareetul, soo juum buñ Korité pare ay 5 jours 6 jours moom moo koy desee. Ñoom ay góor Yàlla lañ, nañ tenir le coup rek di ko wax fi ñu nekk jommul kenn, ndax kon li ñu waxee foofu nit jóge na fa baax. Te gis nañu ñi fa jóge ñëpp Yàlla daf leen defal sutura. Boo ko xoolee tey kilifa diine yi am na ñoo xam te ni jaar nañ fa. Tey xoolal tey président Diomaye Faye jaar na fa, tey lii moo ko def li mu doon. Kon donc prix kaso du dara, dafa nekk loo xam te ni rek destin la te ñun ñëpp échappé à son destin.
Déedéet.
En tout cas ñoom ñi fa nekk ñëpp ñu ngi leen di ziar, di wax suñu xol suñu xel yëpp ak si ñoom. Amadia, Albarka Kayre tey la taxaw. Ñu gis tamit, gis nañ waa làmb fan yi loolu dafa fréquent, ku ci mel ni Pokola Balde, Ñeng Baalo, Tafa Mada ak gars yi, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, loolu maanaam mënuñu si dara, mais dañuy ñaan rek Yàlla jàpp si ñu bàyyi leen quoi. Parce que liñ leen maanaam bu ñu leen jàppee ñun ñu mbëri yëpp lañ jàpp. Parce que ñi si am na ñoo dañuy am yitte sax bàyyi ko dem foofu. Waaw, ñuy ñaan Yàlla rek, xawma ku leen ñan ñoo leen jàpp sa autorité yi. Policiers yi leen jàpp nañ leen bàyyi, dañ ñu leen ñaan daal ñu bàyyi leen. Dañuy ñaan rek ah.
Xamoo ñu leen jàpp?
Man xawma ku leen jàpp, man damaa xëy rek ñu ne ma jàpp nañ leen si TikTok bi daal laa ko gisee. Xawma sax ku leen jàpp, mais ñi leen jàpp xawma gendarme xawma policier. Ñu ngi leen ñaan daal ñi leen jàpp ñu bàyyi leen te Yàlla Waaw de, damay wax rek ay Albarka ñëpp.
Yàlla toppeewu la dara.
Moom mës nga am coow ak kii ak policier, mës ngaa jot ak policier?
Mës naa jote ñoom, mais man damay masla. Man damay masla. Man bu ma jotee police sax dinaa kaf ak moom ba mu reetaan ma dem sama yoon. Man moom du ma xuloo.
Doo xeex ak ñoom jékki-jékki?
Xeex Yàlla tere si àdduna. Ñoom dañ leen fee teg pour ñu ñoom dañ ñuy defar rek.
Ma dégg ñu ne mës nga am mbéj si policier.
Yàlla tere police, Yàlla bu ma ko mbéj. Li ngay wax nii sax mën nañ maa jël si. Ba loolu. Police yi yëpp samay xarit lañ. Maa leen di béyee di leen ñaanal jàmm. Sama xarit yi nekk ñëpp foofu ñu ngi ñaan Yàlla ku nekk kaso ñu ngi lay ñaanal nga génn ndax gënuñu ñu ñun ñii. Waaw, buñ sañoon ñooñ dañ fay jóge.
Musa am problème ak yoon?
Wax dëgg Yàlla bu dul majoor oto nii ñu téye ma.
Yóbbu la fee?
Non, mosuñu maa yóbbu nag.
Yóbbu la ci kaaf?
Non, heure buñ ma téyee dinaa wax bañ bàyyi ma.
Waaw.
Waaw.
Pour man dañ laa yóbbuwoon ci kaaf
Non, Yàlla tere, ñaanal ma jàmm. Police yi samay xarit lañ.
Fee foofu noonu.
Waaw, ñëpp samay xarit. Kaso boo dem am naa fa supporter.
Mais mosoo faa dem seeti kenn wala nga dem ñam tuuti nga jékki-jékki rek daal ñëw leen ne leen maa ngi nii damaa def damaa bëgg ngeen jàpp ma ma am fa 3 jours 4 jours.
Non, police yi par exemple ñu koñ ma ba guddee ñu koñ ma biñ ma mujjee koñ man maa tijji oto bi dugg duggal sama bopp.
Ndax la?
Damaa sonn ji.
Dañ laa koñ ne la la.
Day ñoom dañ ma doon balak jëluñ décision jàpp ma. Damaa room ñu ne ma ama sa kaay ma ñëw. Ñu ne ma am sa carte d'identité, ma génnee permis jox leen. Ñu ne ma da ngay dem, man maa tijji buntu bi dugg.
Léegi waaye boo jékki-jékki parfois ne damay dem envie daal damaa bëgg am noppalu foofu am fa benn 5 jours.
Maa dugg toog. Déggoo la ma la wax, bëgg naa ko mais buñ ma fa man maa jékki-jékki rek dem foofu.
Bëgg ko.
Waaw, bëgg naa ñu jàpp ma nag yóbbu ma tuuti sax ma am fa même bu dee une semaine sax.
Ñam
Fii dafa métti, fii da ngay liggéey ba sonn doo am.
Waaw, foofu boo demee ñam fa tuuti toog.
Mais nag Ama Dia, Yàlla ngi lay dimbali da nga da ngay liggéey ba
Si la Yàlla ñu ngi ñuy dimbali nag, ñu ngi sant Yàlla.
Mais yow nga am atelier. Yow atelier boo xam te ne oto yëpp fa la ñu yow yaa leen
Non, atelier bi sama patron Ibnu
Yow mii yaa ko moom. May bàyyi sa nëbbatu yi.
Te dégg naa sax léegi làmb sax booy waxaale ak moom ay millions lay laaj ah.
Waaw.
Kàlla.
Yow léegi
Man laaju ma million de, man luñ ma fay damay bëri, aw ma problème mu kase.
Amoo.
Léegi
Non, aw ma problème mu kase, man luñ ma fay damay bëri. Man ndaw laa rek nekk si làmb.
D'accord.
Xaalis dugaluma si.
Léegi lu ñu la fay?
Lan moo la dugal ci làmb?
Waaw, demal.
Làmb Làmb damay kaf ak ree.
Demal abo.
Lu la dugal ci làmb lu
Kaf ak ree.
Kafaree moo ma dugal si làmb.
Kese kese kese.
Waaw, kese.
Ko de opté woo comme li ci mbër yi opté quoi, comme nekk roi des arènes wala dara.
Non, su ma si opté loolu dama la koy wax. Man lu may def dama koy wax, ndax ragaluma.
Kon Ama Dia, lan moo tax ngay bëri nga ne kon kaf ak ree kese?
Bëre ba mu si dugg sax, kaf moom si dugal. Ba nii damay kaf di ree, dugguma si pour histoire wala dara. Man doo ma gis mukk si lu ñàkk fayda ñu ne Ama Dia moo def lu ñàkk fayda lii, jàpp nañ ko fii wala téye nañ ko fii. Non.
Doo dem soirée.
Non, man ci bëre laa la wax, bëre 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 laa la wax, bëre. Lan moo tax kon ngay daan mbëri yow?
Yàlla. Yàlla mooy maye. Man mayew ma ndam. Su ma doon maye ndam sax du ma dem, jaru may dem stade.
Mais lan moo tax ñi ngay bëree ne Ama Dia gàllaaj lay daanee mbëri?
Waaw, ñooñu ñoo gis loolu, mais làmb kuñ jox avance dañ ne la dama nga préparé, Ama Dia dem préparé. Soo xullee na ba ma yeew la si gàllaaj, yow moo ful la. Waaw, man bëréewuma gàllaaj, man damay ñëw arbitre sulu kàllaa. Léegi damaa mos a yeew nit bu ma xamu daan.
Malick Niang.
Kan?
Malick kii, astafurlah, Thiatou Yoff.
Thiatou Yoff dañoo bëre xeex.
D'accord.
Fatma Dia mii laamu ji moo ko doon répété. Mu ngi nii du ma bàyyi.
Mais Thiatou Yoff nee na ma seen yaram yi bu ñu laalante dafa mel ni courant moo ko.
Waaw, loolu waxu mbër la. Man su ma neexee buñ ma daanee ma wax loolu. Fekk loolu amul.
D'accord, mais Ama Dia, bu ñu ñëwaatee ci carrière bu tuuti, avant ngay tudd Ama Dia.
Waaw.
Da nga duggoon ci làmb.
Waaw.
Avant ngay tudd Ama Dia boobu, ñaata combat nga defoon?
Deux combats laa def.
Ñaata victoire?
Ñu daan ma ñaari.
Ah, boobu noo tuddoon?
Kon Ama Dia bi jig
Boobu Usu laa tuddoon.
Boobu Usu nga tuddoon.
Waaw.
Léegi après boobu da nga reculer waat, def ay année balance wala après boobu nan la demee?
Ana balance ma de, damaa bëre deux combats, ñu daan ma deux yëpp.
Waa léegi nga def.
Yaa may dégg? Ana man du ma année balance si làmb. Man soo ma daanoon suba.